Émission wu président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi, tonton Thierno Alassane Sall, yow dana la dénkoon nga ni 1100 et quelque ngay électrifié ci ay village, 100 moo tàkk gum, 45 milliards yi ni mel ak ni meles ni mëy. Jean Michel ci loolu lay woo, dama nga wuy ko.
Sonko yow doo daano, doo daano, doo daanooy fi de ku fi daanu sa ndeyale ba ma ba nga yegaayu.
Gars yi, le rythme est bon de. Patriote yi, fi ngeen ko téye foofu la, bu leen kenn divertir. Bii nii amul diversion, fi ngeen ko téye foofu la, le rythme est bon. Maanaam Mor Ndaje sax publier na ci page Facebook am bëgg indi diversion, mais gars yi, PM rek, premier ministre rek, nan focus ci Chine ji daal, bu leen kenn indi diversion. Ay xorom xajak yëpp buñ génnee di wax, bu leen leen faale, bu leen leen may bër. Le rythme est bon. Bu dee kontaan ngeen, laal leen j'aime yi, laal leen cœur yi.
Sonko jiitu nga leen, sànni karawaas gi dem leen jël bu ñu dootul miim bakku woo damu woo yaa yewen gore la Yàlla jox nga jox ko ñi la yaakaar desee sa ngor ku la kanaloo mu ma jël ku ma dàq yóbbu ma ñu. Ee waa Sénégal nee na nu yowa, nee na nu yowa, nee na nu yowa. Am nga diine, am nga lislaam, nee na nu yowa. Mën nga muñ lool, mën nga wax lool, nee na nu yowa. Am nga tekk, am nga ak teey, nee na nu yowa. Sonko lay woy, Sonko ba mu neex ma, kenn du ma tere. Doo bandi, doo wuyu, doo kacapa, doo ala finti. Moo Sonko neexu lii na, Ousmane neexu lii na. Xoolal ku mu jaral na nga tàccu, ma nga jaral na ma woy. Fekki leen lii, teewe leen lii, mooy mbokkum jogo maay. Fekki leen lii, ii mooy mbokkum jogo maay, ay mooy mbokkum jogo maay. Bàyyi ñu dog ko noonu.
Léegi beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne ñoo fi doon xataraay naan ay non c'est, c'est-à-dire gis ngeen député ñu ñoo leen fal, ñun sénégalais yi ñoo leen fal, yónni leen ba pare yàkkamti leen. Léegi nag koo yónni nga yàkkamti ko, da nga koy jox teg ko ci bonne condition. Tey sa doom boo koy yónni, boo fekkee da ngaa dëgg caaro yi, bu fekkee da nga dëkk caaro yi, yow Talla Seck xanaa déggoo wolof sànq ba tey, ana saaga bi nga fi dégg? Loolu bi ngeen bàyyi seen yëfu crétin yi ngeen nekkee, wala ngaa bëgg a saaga, boo bëggee saaga, saaga ñu noq la ci biti rek, après ñu jàll ci leneen. C'est simple. Ah, bul ma disturb nag, ok? Dama nekk ci waxtaan. Bu fekkee mën nga toog nga correct, nga toog correct. Boo ko mënul nga noq ca biti, fa laa yem ak yow nag. Léegi bu fekkee ne yow exemple dañ laa fal, yow mi ko fal, bu fekkee da ngaa dëkk caaro yi, nga war a jël sa doom yónni ko Sandaga, da nga naan ko doxal diggante sa Sandaga ak fii. Bu fekkee da ngaa yàkkamti, est-ce que doo jël paasu taxi wala paasu yàngoo nga jox ko sa doom pour mu demal la doxal la say soxla ba mu normal? Mais déedéet, yow da ngaa bëgg a yónni sa doom ba pare ne ko demal ma Sandaga, ba pare doo ko jox li nga xam ne moom mooy paas ba mu ko yóbbu. Déedéet, doo ko jox, mais danga ko bëgg a seetaan. Seetaan bi nga bëgg a seetaan sa doom moom moo tax tey instant nga yónni ko ba pare te joxoo ko yóbbal, ne ko carrément lii ak lii ak lii laa bëgg. Dégg nga maam? Léegi ñu dem député yi nga xam ñun ñoo leen yónni te yàkkamti leen, ñun ñu leen yónni te yàkkamti leen, ñun ñoo leen war a mettre dans des bonnes conditions. Bu ñuy déplacé wu, ñu mën a déplacé wu correctement avec sécurité. Surtout nag mu nekk député yi nga xam ne noonu ñuy bàyyi ma leen nag, ñu du ma leen faale temps yi, damay not bàyyi ñu dem.
Depuis ñu ñoo mettre dans des bonnes conditions, teg leen ci conditions yi normales pour que carrément ne dañu bëgg ci ñoom ñu am ko. Bés bu ñu ñëwaatee ba daganaat suñu baat pour laajaat ñu pour ñu voté laat leen, mu fekk ñu tey instant ñu nekk ñoo xam ne ñu ngi leen teg dans des bonnes conditions. Mais pas nit ki nga bëgg ko ne ko dama liggéeyal ma pare ne doo ko teg dans des bonnes conditions. Loolu naka la mën a nekkee? Loolu naka la mën a nekkee laa bëgg a wax. Jël leen seen caaxaan yi ngeen nekk. Ata ñu dem ci li nga xam ne moom moo nekk information du jour. Man bu fekkee ne man ngeen di xaar pour ma décourager, barki Seydina Muhammad, tàpp ngeen.
Hello très chers sympathisants et patriotes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm, Yàlla def ci réew mi taysiir, def fi najaa, def fi salaam. Ñuy delluwaat di déwénatil ñëpp àq, di baaluwaat àq ñëpp, di wax ni baal na ñëpp àq, di wax ñëpp jumaa mubarak. Bu ba ñu nekk suñu ajuma bu mujj, mu nekk ay ajumay ajumay ajuma si darajay Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam. On va commencer par saluer son excellence, monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, noirceur d'ébène, le chouchou des patriotes, borom Basira bi. Ay président, na la ñëpp di xool nii te kenn bañ la piis. Góoru Marikon Faye ak Absa bi gën ñoo kontaan ci yéen, di saluer la première dame. Gis nañ ko déplacement ak dérangement, never maquillage, never maquillage, autant pour man, simplicité totale. Ñu ne ko bul solo, bul simmi ko, seen jikko solal na leen. Yow de gàcceloo benn yoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waroon nga bu la neexoon nekk ci réew mi, ànd ak borom bongo yi di wër taaxuraan, une deux trois nga fel sa sër mu jug, waaye def loo ko benn yoon. Matte nga rôle première dame bi, fees nga place bi. Ab sa nag moom waxaalew ma ko, xale bi amul benn temps, xale bi nga xamante ni bu nee bëreet rek wax la. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu nag le PM, le chouchou des patriotes, l'initiateur et le porteur du projet, l'espoir de l'Afrique, le représentant de l'Afrique. Amuñu benn temps, ñu koy nuyu di ko ziar moom PM, di am sentiment de satisfaction bu mag. Mate nga ko, mën nga ko, naaru maam Xadi Ngom bi, surtout Alpha Sonko beeg maam Rawaan Ngom bi. PM, ziar na la. Bëgg a ñëw rek fenn gars yi, ndax nag gam benn Kasongo Jambal Diagne dafa génn, mu ni le PM ma ngi Chine, daal ni gouverneur de province yi ñoo koy recevoir. Kasongo yee, Kasongo Jambal Diagne, si yow mi seetaan boo xamul li Kasongo, demal nga cliquer ci baaru recherche TikTok, defal Kasongo rek. Rabu àll ba gàtt na, ñuul na ba dër, ñaaw ñaaw na ba xolu ndayam sedd, daa ñaaw ba gaynde xolal musul jommi, waaye Kasongo da ko jommi. Lu mu gaaw ci daw, Kasongo Jambal Jaañ gaaw na ko ci fen ak tuuti la. Waaye dan ni borom ndey ju baax mën na guddee àll, waaye du fa fanaan, te kuy xaar mu fande boo moytuwul Sonko fekk la faak kotletu gileem ni la jugal. Président Chine recevoir nan ko. Waa Hong Kong nee nan lépp loo xamante ni dafay jëm ci visa diggante Sénégal ak foofu dindi nan ko, yokku ci rek doolu ñeex, ndax ku mën sa ndeye tax, ku mënul dara sa ndeye tax. Kasongo Jaañ vraiment amul sa jot ba sa moroom. Demal laaj ji sa yaay Kasongo Jaañ lu tax fu Sonko laal mu neex nooy sa lépp te noonu sa xeetu ñuulaay li ngay topp di ko nettali ak di kàcc. Demal nga jënd ji ko saabu ak njàmpe nga bomb. Tilim gu ëpp dongo tax nga mën a fen, tilim gu ëpp baaxut. Demal bomb ji, demal nga bomb ji. Ñu bëgg a ñëw ci keneen. Bu ñu paree foofu dañuy ñëw nuyu Waxañ Nduur. Waxañ Nduur moom Malick, Pape Malick neen dafa génn di clash, nee na niw gouvernement bi tàppe nag sur la table. Pape Malick, xam nga sàcc bu du rëcc jarta yàqi nelaw. Rapport Mame Mbaye Niang yëngu na, xam ngeen ko ñu woo Pape Malick. Saaga yàkkamte xeex la, te yow xam nga ni pankoo yotaa ba Sonko di pànk xaajoo pànk foo ne dama nga toog rocc tuñ ak melastu ko ñu da loolu yëngaluñu.
Rocc tuñ moom mën nga ko ak fudd doxatu fi, parce que bi Pastef xale yu wow koŋ saf sàpp góor ñoo fi nekk la ñuy jantal te boo ëpp na. Tu n'as aucune chance de les arriver fii. Da ngay dem nga toog. Mais comme que da nga ñëw nga ni yow soi-disant pâte dentifrice Fall nga xamante ni moo gën a gàtt carrière ci politicien yi, ba nga nee pâte dentifrice mito bi dafa am mbuusu 10 dërëm te mënoo koo prouver ba léegi, fa la sa carrière yam ah.
Hijo de puta. Madiambal Diagne, yow mag bu mën a fen nga, yow mag bu mën a kàcc nga, mag bu mën a meew. Fii lañ la talal micro, Maïmouna Ndour Faye talal le micro, nga am sañ-sañ ne premier ministre Ousmane Sonko dem na Chine, rencontré wul benn autorité. Yow yaa mën a duul. Le premier ministre Ousmane Sonko rencontré na autorité bu gën a mag Chine, muy président de la République Chine bi. Rencontré na également le premier ministre. Boo fi nekkee nag di diaboliser régime bi, xam nañ lu tax, parce que robinet yu la doon may xaalis di la jox ay avantage pour ngay diaboliser Pastef, yooyu ñoo tëj ak Macky Sall demam bi. Régime bi du la compal de, di nga xam lépp dëgg la. Liggéey fayeeku rek jëriñu. Sa ñaawaay ngay mel ni baabun, kenn xamul looy nirool. Yow doo rus sax, hijo de puta.
Nga génne, ngeen génne ne la gouvernement bu bees bi dañ ñëw ci 10 milliards ba tey, nangul ne leen ko. Très bien, vous avez très bien fait, nangul na leen ko, ndax ngeen loi rectificative 2025 bi da ngeen ci gis benn 10 milliards boo xamante ni da leen yéem. Loolu du dara. Man nag balaa may ñëw ci yéen, comme que da ngeen a ñàkk jom, dañ leen di ñëwal ci leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fayal dugg-dugg Waagaan xaalis Waagaan fay barke yonent bi takkandeeru président Ousmane Sonko bi ko matee mën ko. Ñu bëgg leen xamal yéen groupe opposition bi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ñëw fekk ngeen sàcc alalu réew mi, fen sénégalais yi, tas kër yi, fena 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 fen, yàq jeunesse bi. Voyage moom dootu leen ko defati wiiw, da ngeen koy dégg daan jël xale jigéen ñi chargé. Foo leen ne amu leen chance. Nee naa leen Pastef xale yu góor yu wow kongu ñoo fa nekk te amuñu benn fistine bu ñuy neexale jigéen. Je t'aime moi non plus rek. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fayal leen seen boru 2020, 21, 22, 23. Waaye yéen lu tax yéen doo leen ci wax? Yéen ñiy réclamer 10 milliards ci mën a fen, pourquoi doo leen génn ni président merci? Waaye baykat yaa ngi fi. Ñu jóge foofu, 113 milliards le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye remboursé leen gor bi garmi bi ngeen am ci ñàkk jom. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati 500 milliards solde compte. Waaw, doo leen ci wax 500 milliards yooyu ku fa def turu? 113 milliards yi ma leen wax, ku ko def turu? Ngeen jël 19 milliards 53 mille francs ci ñan xaalisu enseignant yoo xamante ni wër nañ yuuxu fu nekk, président fayal leen ko. Pourquoi doo leen ci wax? Xanaa Pape Malick nekkoo fi woon? Pape Malick Ndour, yow mi nga xamante ni yow nañ jëloon responsabiliser la jeunesse bi, yow fan nga nekkoon? Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dugg dugg Waagaan fay xaalis Waagaan fay remboursé leen yooyu. Yooyu mooy maanaam ci yenn yi ni cibb. Waxaguma nag yi ngeen sàcc au niveau international, dootu leen ko defati. Da ngeen di réclamer 10 milliards ci loi rectificative 2025 bi nga xamante ne bi nga ko voté yàggul, ngeen ci ngeen bëgg a ñëw. Naas Xalifa nag dafa leen di laaj yéen opposition bi, 200 millions wu Serigne Mountakha geek sama maam Serigne Ababacar Sy Mansour fu mu dugg? Génn leen ngeen wax ci, ndax yéen ñëpp salaamaaleykum ngeen yegar yegari Touba, salaamaaleykum ngeen yegar yegar ci Tiwaawan wala leen ñaseen. Kilifa diine yi laaju ñu leen loolu. Da ngeen di laajte, da ngeen mën a laajte. Léegi yéen génn leen ngeen am ngoru wax 200 millions yekk yeneen sëriñ si liñ leen jox fan ngeen ko dugal. Boobu ba tey bàyyi ñu tekk à côté, ngeen da ngeen di laaj 10 milliards, waaye yéen 1000 milliards yi anamu? Yéen a ñàkk jom. Yéen supposons woon Pastef xëy suba ni ñun vraiment doyal na, mëntuñ dem. Yéen kan na ni jël ci yéen? Yéen ba ilaa yomi diini abadan dan naan il fut benn parti boo xamante ni dañ ko doon wax ñu ne parti APR bi nga xamante ni malédiction Sall moo ko jiite woon, àndoon ak ay wëxëñ, ay kaña kasongo yi ngeen doon. Kulu naa yi moom Macky Sall jël na ko, ndax chinoise ba moo ni Sonko mooy Comaay, Jomaay mooy Sonko. Ani kuluna bi seen papa Macky Sall génn. Romb ngeen kuluna yi naas Xalifa yokkal leen ci Kasongo yee Kasongo. Ku bëgg xam Kasongo rek, demal nga xool. Ma bëgg a jeexal fenn nag, ndeysaan, sama tonton Thierno Alassane Sall moom day génn rek di wax. Ah tonton, xanaa déggoo Jean Baptiste Tine, Jean Baptiste kii nu mu tudd sax, Jean Michel Sène, le Benjamin de Pastef, Benjamin au président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi. Tonton Thierno Alassane Sall, yow dana la dénkoon nga ni 1100 et quelque ngay électrifié ci ay village, 100 moo tàkk gum, 45 milliards yi ni mel ak ni meles ni mëy. Jean Michel ci loolu lay woo, dama nga wuy ko. Boo demee toog débattre ak Jean Michel jug rek sa bopp bi sëq keroog. Ragal naa de sa bopp boobu karaw da koy dégg rek, ndax doo mës a toog. Jàppal leen ko foofu. Yéen fan ngeen di crédible? Fan ngeen di crédible ci kaw suuf? PM kontaan nan de, waaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kontaan nan. Borom soxna yi gën riche te mëni Kasongo yi de leen riposte rek. Kasongo yee Kasongo Jaañ.
Jàpp leen ci rek. Léegi li nga xam ne moom moo nekk visite bi nga xam ne moom moo nekk visite du premier ministre bi fële nga xam ne moom moo nekk fële ci Chine. Visite bi nekkul visite boo xam ne visite bu simple la. Am na ñoo xam nag, sénégalais yi, am na ñu bari ñoo xam ne problème d'appartenance mooy seen problème, mais xam nañu déplacement bi Ousmane Sonko def, déplacement bu am solo boo xam ne la Sénégal tey am na ci lu mu ci mën a gagné. Xam nañ ko de, mais il se peut que man damay di comprendre appartenance politique la ñu am. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg nga xam ne moom mooy Macky Sall. Dañu waxante dëgg rek, dañ ko bëgg, nañ leen bàyyi ñu bëgg ko quoi. Li tax ñu bëgg ko nag, ñoom ñoo ko xam, mais ñun tamit lu tax ñu bëgg Ousmane Sonko, ñun ñoo ko xam. Lenn la ñu bokk loo xam ne mënuñ ko séddoo, muy le Sénégal. Te xam nañ nekk carrément bëgg ngeen Sénégal de, mais bëggin bi ñu bëgg Sénégal ak yéen bëgg bi ngeen bëgg Sénégal, il se peut que moo bokkul. Parce que ñun bëgg nañ Sénégal bëgg koo xam tey képp ku taxaw pour defar Sénégal, dañ lay bàyyi nga defar Sénégal. Képp koo xam da ngaa taxaw pour yàq Sénégal, dañ la naan doog fi yàqe. Merci Fima. Ñun utale boobu la ñu wutale, te ñun dañoo nekk ñi nga xam ne dañuy concentré wu ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi di def lu baax, que ki nga xam ne daa nekk ci biti di wax. Très sincèrement, yéen xam ngeen ne en âme et conscience que déplacement bi nga xam ne le premier ministre déplacé wu na ko dem ko fi nga xam ne mooy Chine. Ma dégg ci Tunkara mu am benn wax jum ci wax, ñu déglu bu baax Tunkara lim ci wax. Mu nekk affaire boo xam ne très sincèrement bett na ma ci un conseiller du présidence koo xam dafa nekkoon président la ci fële la nga xam ne moom moo nekkoon ci président de la République, doon ko conseil muy président Macky Sall. Te yaakaar naa ne kon Macky Sall bu échoué, yow bokk nga ci ñi ko échoué loo. Yow monsieur Tunkara, monsieur Tunkara, yow bokk nga ci ñu échoué lee Macky Sall parce que daf laa defoon conseiller am. Yaakaar na yow am nga xam-xam boo xam ne mën nga ko conseiller à ce que mu génn ci Sénégal ci li mu nekk. Kon yow tey sant tu es mal placé pour taxaw fi naan doo koy joxe leçon de morale quiconque. Dégg nga monsieur Tunkara, tey dañ koy teg ci respect nag, tey dañ koy teg ci respect, waxtaan ci respect ba dernière minute nag ma commencé la ma nekkee woon. Waaw kay, kon monsieur Tunkara, yow échec bi Macky Sall am, yow da nga cee am une très grande part de responsabilité. Kon li la war mooy tëj sa gémmiñ gi. Te dégg naa nga wax fi wax bu xoromu, te dinaa leen ko tegal ngeen déglu Tunkara li mu wax. Jàpp leen ci rek, tappate leen gaay.
Premier ministre ba muy dem dafa amul woon méngoo diggante état bu Sénégal ak état bu Chine. Loolu la ñuy woowee parallélisme des formes. Président bu jógee, président moo koy dalal. Premier ministre bu jógee, premier ministre moo koy dalal. Keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi mu fi ñëwee, moom premier ministre moom moo ko dalal. Moom ba mu demee Côte d'Ivoire, premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal. Léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine, ay gouverneur province di ko dalal, loolu baaxul si suñu image ñun. Bon, ñu ngi koy ñaan nag lu mel noonu mu bàyyi ko dal.
Mais est-ce
Léegi monsieur Tunkara, monsieur Tunkara,
Sawar est-ce que xam ngeen ne am na ñoo xam ne ci Sénégal fii nii nee nañ photo bi dañ koo montage, du dëgg de, Yàlla xam na ko. Te ay sénégalais lañ de. Nee nañ photo bi nga xam ne premier ministre Seydina Ousmane dem na fële Chine dajeek président ba Xi Jinping, nee nañ photo bi dañ koo montage, du dëgg. Man ak man sama problème mooy lan moo tax ñu ne dañ koo montage?
Dañoo jàpp ne maanaam Sénégal dafa tuuti ñàkk fayda, seen premier ministre tuuti ñàkk fayda ba wërta mën a gisee ak président bu Chine wala daal, wala boog affaire yi xawma daa rax soxor wala man I don't know, I don't know what to do. Man daal xawma lan la war a doon daal. Bàyyil ma reetaan rek, ma ne ko bàyyil ma reetaan daal, lii xoroma ci man xoroma goo xam ni fa.
Wala li ma naqari neexuma, war gis Seydina Muhammad, gis nga li ma naqari, billahi wallahi neexuma. Kii moom, billahi wallahi, il est le plus ridicule des ridicules. Monsieur Tounkara, t'es vraiment ridicule. Yow kon yow, monsieur Tounkara nee na bu premier ministre déplacé woo dem fi nga xam ne moom moo nekk beneen réew, homologue mu dëkk ba, homologue moom mooy, ça veut dire log-log googu noonu mooy ki nga xam ne moom mooy comme man mii bu ma nekkee buujumaan, bu ma demee ci dëkk chinois yi, buujumaan yi ñoom war a recevoir. Bu fekkee ne man dawal ko saret laa, bu ma demee Chine dawal ko saret yi ñoom ñoo ma war a recevoir, ñoom ñoo war a teeru. Bu fekkee damaa dem feneen, ñii ñoo ma war a teeru. Léegi nag nee na premier ministre dafa dem ba fi nga xam ne mooy Chine, ay gouverneur di ko teeru. Léegi dañuy def benn rappel. Awa ci am naa la, dañuy def benn rappel. En 2014, allez voir, dem leen ci archive yi ngir Yàlla ak yonent bi, dem leen. En 2014, Macky Sall dafa déplacé wu mu dem Chine, mu fekk fa kan? Benn vice gouverneur moom moo ko recevoir. Vice gouverneur mooy ki topp ci gouverneur bi, moo recevoir l'ex président Macky Sall. Lamine Diatta, merci. Moom moo recevoir ki nga xam ne mooy Macky Sall. Kon xanaa yow Tunkara da ngaa fàtte loolu noonu ba Macky Sall après gise na ak président Chine bi. Waaw, ñu dem léegi. Monsieur Sow, premier ministre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du li nga xam ne mooy du président, premier ministre la. Bi mu demee ca région ba mu wàcc fa nga xam ne fa la ko foofu la yitteem nekk, ba mu fa demee, boo bëggee dégg dëgg, lu tax mu gisante gouverneur boobu noonu, c'est parce que fa mu doon wàcc kooku moo nekk mooy gérer dëkk boobu noonu. Ñun nag dañoo yaakaar ne gouverneur yu Sénégal yi ak gouverneur yooyu ñoo yem, dégg ngeen ma? Te dëkk boobu noonu dafa nekk benn région boo xam ne 12 millions d'habitants foog naa moo fa nekk. Buñ demee, bu ngeen demee xooli ci, 12 millions d'habitants moo nekk ci dëkk boobu noonu. Te Sénégal buñ ko xoolee 18 millions d'habitants la Sénégal yëpp. Te région boobu noonu nekk na région bi nga xam ne région économique la biir Chine boo xam ne day générer des milliards et des milliards. Opérateur économique chinois yi ñu ci gën a bari dañ faa am ay yoo xam ne ay antenne la yoo xam ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Léegi nag Ousmane Sonko invité nañ ko foofu, mu dem gisante ak gouverneur bi, ñu yóbbu ko ci yenn structure yoo xam tey sant ne Sénégal tey mun na ko xool tey pour jël ci modèle pour suñu modèle de développement tey, xool ci loolu nga xam modèle yooyu noonu tey copier ko indi ko Sénégal pour liggéeyee ko. Loolu war na mën a nekk parce que bu leen fàtte ne Chine moom moo nekk première puissance économique du monde. Ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, ngeen xataraay, ngeen mer, ngeen di prier, je m'en fous, mais li ma leen di wax mun leen ci dindi dara. Léegi nag Ousmane Sonko jóge na fa gisante ñi nga xam ne moom mooy yenn autorité chinois yi. Ngeen toog fii Sénégal, maak yéen a yem, Jolof tàng jër, ñu nekk fi ngeen taxaw ne Ousmane Sonko de ba mu fa demee ay jaaykatu Dakar la gisanteel ak ay jaaykatu màdd ak ñoo xam ne tey instant bi ñu toll nii ay nitu nangam lañ. Xam nga yéen ci futilité ngeen di nekk à chaque fois. Ousmane Sonko jóge fa dem gisanteeg le premier ministre chinois. Yéen a may dégg, gisante ak le premier ministre chinois. Démb ñu am ngeen toog fi nag di man naan du gis président parce que président bi du ko xool, lan la koy doyee, parce que def fa dara nangam ex.
Premier ministre ba muy dem.
Xaaral mu naan sama ataay sax man yëngal kulu
naay. Muy dem dafa amul woon méngoo diggante état bu Sénégal ak état bu Chine. Loolu la ñuy woowee parallélisme des formes. Président bu jógee, président moo koy dalal. Premier ministre bu jógee, premier ministre moo koy dalal. Keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi mu fi ñëwee, moom premier ministre moo ko dalal. Moom ba mu demee Côte d'Ivoire, premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal. Léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine, ay gouverneur province di ko dalal, loolu baaxul ci suñu image. Bon, ñu ngi koy ñaan nag lu mel noonu mu bañati ko dal.
Mais est-ce que gars yi, maanaam demu président Ousmane Sonko bi vraiment kulunaay bàyyi ba Ousmane Sonko gaaw dëpp ñibbi si quoi, parce que kulunaay dañ ciy dee. En même temps seen ñàkk xam-xam fii nga koy xamee, parce que kii di wax ab professeur la, professeur Tounkara, xam ngeen ko.
Pathé ba lay jàngalee, la daan jàngalee, xaw ma ba léegi ma ngi fay jàngaleem déet. En même temps ministre conseil la woon jamono Macky Sall. Mais ñoom voyage d'état ak voyage économique sax dañ koy jaawale. Ousmane Sonko dafa dem pour wuti ay bailleurs de fonds, dem signé ji wuti ay homme d'affaires ak ay bailleurs de fonds yu ñu àndal liggéey Sénégal. Mais ñoom ñëpp dañ doon wax naan ñu ngi nii ay chef de province a koy dalal ak ay gouverneur, mais tey président Chine dalal na ko. Kon xanaa dégg ngeen, kon xanaa dégg ngeen. Mais waxuma la dara, mais même bu dul dara sax, convention de protocole d'accord yi nga xam yu am solo yi fa président Ousmane Sonko signé, yooyu képp kuy sénégalais rek dañ cee war a kontaan quoi. Néew dil technologie, néew dil technologie ak waa Huawei rek, maanaam convention yi ñu signé rek, macha Allah. Parce que xool leen, xool leen waa Huawei, Huawei chinois yi ñoo koy defar, te lu ngeen mën a wax xam ni Huawei léegi marché mondial bi am na ci doole. Léegi ñu bëgg a likkutoo ak New Deal technologie, am liggéey yum liggéey, loolu avancement sénégalais la. Nga ñëw ci agricole bi, wax yu am solo, maanaam nga ñëw ci agricole bi, yu am solo yi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy mébét ci wàllu agricole ak Chine. Nga ñëw ci vision ak vision 2050, ba ci vision 2050 bi, yooyu yëpp maanaam mi ngi signé ay convention yu ama am solo. Mais da ngay dégg kulunaay ku mel ni Madiambal Diagne génn, waa Sen TV génn, seen doom yu ndaw yi, boo nee doom yu ndaw yi mooy genre yow Ameth Ndoye yi génn. Da ngay dem ba finalement da nga naan lii lan mooy problème bi? Waaw, parce que yow secteur yu am solo yi nga xam ne Ousmane Sonko signé na ko foofu, man jàpp naa ne képp kuy ab sénégalais rek dañ cee war a kontaan, xam ne lii bu Yàlla defee mu réussir, ndamu Sénégal yëpp lay doon. Bu maanaam nag bu Ousmane Sonko ñëw am fi 2 fan 3 fan ngeen ni voilà ana la mu wuti woon, yéen a gën a xam ne affaire yi du doxe noonu. Affaire ay convention la, daa am fu mu war a jaar. Waxuma la dara, mais Alibaba rek ku nekk xam na dooleem, ku nekk xam na dooleem. Waaw, tey nag président Chine dalal na Ousmane Sonko, premier ministre bi dalal na ko. Kon xanaa dootu leen wax ni ay chef de province ak ay gouverneur ñoo ko dalal. Madiambal moom dafa mauvaise foi, mais xam na, Madiambal xam na. Ku mel ni Ameth Ndoye mën naa koo baal, xamul li xew quoi. Moom waa Sen TV xamuñu li xew, ña fa nekk ay kadeer ak consort googu, waa Grande Gueule xamuñu li xew. Mais Madiambal moom ruubee ko neex, mais xam na quoi. Professeur bii doon wax xam na, ruubee ko neex, mais xam na. Tunkara, mais Tunkara, yow Sénégal yi dañoo génn ci yow, ndax yow 2017 ba ngay départ da nga indi woon ay idée wax ni politiciens yi ñoo yàq réew mi. 2017 jàll, amoo parrainage, amoo am nga dem élection, amoo député, nga daw tafu ji ca Ousmane, nga daw tafu ji ca Macky Sall ci politiciens yu mag ya. Mais yow sa démb fi la ma fekk, yow xam nañ la bu baax. Waaw, mënoonoo jaaxal.
Naan du gis président parce que président bi du ko xool, lan la koy doyee, parce que def fa dara nangam, expliquer, wax seen wax. Anyway, on passe à autre chose. Tey ñu xëy suba ñu ne démb Ousmane Sonko dafay rencontrer ki nga xam ne moom moo nekk le président chinois Xi Jinping. Jinping ngeen ne non, non, du rencontrer ak moom parce que yéen c'est que c'est-à-dire commencé xataraayu. Dégg ngeen problème bi mooy ñu xëy suba gis photo bu bees tàq, photo bu ne pàccet bees pour muy photo bi lu sell li. Gars yi ñoom amul lenn luñ ciy wax, nee nañ photo bi tricage la. Booy yi daal nee nañ tricage la. Man d'accord naa ne tricage la, mais balaa maa jàpp ne gëm ne exactly que li ngeen di wax dëgg la, que tricage la, man damay gis ngeen génneel ma photo vrai bi, ngeen won ma Jinping mi kan la photo wol. Ñun bi ngeen ñu doon kàccal kàcc yi métti yi, di jël suñuy président di leen def li ngeen leen di def, di dagg seen bopp yi, dafa teg ay yeneen, dañ leen doon indil les photos vraies, di leen ko indil, di leen ko tegal ci kaw taabal bi. Mais attends, lii ñun dimbali leen ñu, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo taxaw tey instant bi toll nii. Yow sa photo amul profil, amoo dara, du ma la jël, jarul xataraayu. Ku am faux compte jarul ngay def demande, du ma la jël. Nga nekk patriote nga loo mënti doon, man nekkuma ci ay laqatu. Ok, léegi dimbali leen ñu, ngeen indil ñu photo Himbing Ching mi ak ki nga xam ne moom la photo wul place Ousmane Sonko kan moo fa nekkoon, wala place Jinping mi kan moo fa nekkoon, ngeen wax ñu ko parce que ñun bëgg nañ ko xam. Dimbali leen ñu ngir Yàlla. Affaire nag nekku ci ay waxi kese.
Da ngeen di indi ay preuves yu palpable et précis, ngeen tegal ñu ko ci kaw taabal bi. Loolu la ñu bëgg. Léegi nag, balaa ngeen ma koo indil, léegi man damay ñëw ma liiral leen li nga xam ne moom la moo fa demoon Ousmane Sonko, la ma wax ci li nga xam ne moom moo nekk affaire boobu noonu. Ngeen koy dégg, seen xol di neex, patriotes yi, ñeneen ñi féetoo boor bale, ñeneen di ko dégg, nekk ay républicain, nekk ay patriotes, gis ko seen xol di féex. Anyway, on gère, on passe à autre chose. Fii moom, pour vous dire vrai, affaire day neex, ah, dina neex ni daxinu sipa sipa méttiwul. En visite officielle en Chine, le premier ministre Ousmane Sonko a été reçu ce vendredi par le président Xi Jinping. Noonu lañ koy liiree, Xi Jinping, Xi Jinping, noonu lañ koy liiree wala du noonu? Man dégguma chinois nag. Kii chinois, vocal ma ko ci commentaire yi, nga wax ma nu ñuy liiree Xi Jinping, Xi Jinping. Waaw kay, Xi Jinping, Xi Jinping, Xi Jinping la ñuy liir wala Xi Jinping, ça dépend rek ci kii bi nu mu tudd sax. Xanaa dafa am ku may jox tur bi, ku may jox tur bi foofu. Waaw, kii ñëw pour jox ma tur bi. Léegi Xi Jinping moom noonu, ñu ne tey exemple Ousmane Sonko da ko rencontré, une rencontre marquante au cours de laquelle les deux dirigeants ont réaffirmé leur volonté de renforcer la coopération entre Chine et le Sénégal dans le respect des intérêts mutuels. Dégg ngeen ma de, xam nga ñun ak Chine dañoo amoon ay collaboration yoo xam ne mënuñ koo tàqalikoo. Man ba ma nekkee gone, ba ma nekkee xale, li nga xam ne moom moo nekk centre culturel bu nekkoon Kaolack, lu yàgg laa leen di wax, xam ngeen man maam laa, yàgg naa. Li nga xam ne moom moo nekk centre culturel bu Kaolack, maa ngi koy fàttaliku bañ koy tabax. Man amoon naa ci ay xaritu chinois ndeysaan, ñu nekkoon ñoo xam ne dañ maa bëggoon ndeysaan nag, parce que man Yàlla def ma léegi damaa ñuul quoi, damaa weexoon tal. Ñu jàpp ma nag nekk carrément man métissu chinois la. Léegi bu ma ñëwee ci ñoom, ñoo ma doon jox seen tee ak yooyu noonu, te guddi ba guddi la ñuy liggéey. Ñu amoon benn collaboration boo xam ne centre culturel ya nekkoon Kaolack ba nekkoon Kaolack ay yeneen centre culturel yi, ñoom chinois yi ñoom ñoo gañoon marché boobu noonu. Taawu kan la woon sax? Est-ce que newutoon taawu Abdou Diouf, si je me trompe pas? Pour ñu dëkk Kaolack xam centre culturel bu Kaolack te mu dend ak lycée El Hadj Abdoulaye Niass, mooy LT, parce que man xam naa fa bu baax a baax, fa laa doon foowe bi ma doon def cours de vacances sax. Des fois centre culturel bu laa doon defee. Chinois yi ñun dañoo yàgg ak ñoom ba tey. Tey instant bi boo xoolee lu symbolique aussi tamit, da ngay dem fi nga xam ne, ah, Mamadou Ba, yow fàtt na instant yaa ngi Kaolack yow. Li nga xam ne moom moo nekk aussi tamit Petersen, boo demee Dakar Petersen tey instant bi nii, gis nga ne chinois yi ni ñu fa amee li nga xam ne moom moo nekk jàmm, dañoo dem ba dañoo jaxasoo ak sénégalais yi. Chinois yi foofu noonu da ngay gis ñuy làkk olof di waxtaan ak seen moroomu sénégalais yi, nga xam ne carrément ñii seen dëkk ak suñu dëkk, nit ñi yàgg nañoo ànd àndaay boo xam ne te musuma dégg, xaw ma nag pour ñi dem ñu demul Chine.
Yay yay yay, non mais attends, mais nu mu demee noonu Fall? Mais grand Fofana, grand Bachir, dañ leen mujjee mandat de dépôt, ah. Non, Bour Dieng nag dañ doy waar quoi. Mais grand, nu mu demee noonu? Xanaa mujjee woo indi preuve yi? Kon du Cheikh Gueye lañ jox kii bi, nu mu tuddati, marché bi, marché voiture yi, marché oto yi, du kon du Cheikh Gueye? Non so mais grand nag, il fallait nga indi nag preuve yi. Lu tax indi preuve yi tamit, hein? Oh là là, mais merci, massa massa massa, c'est la vie quoi, c'est la vie fils. Dara, ah, dara, àdduna moom dara yombul, mais lu métti góor lay dal, muñal rek grand Bachir Fofana. Non non, policier da ngay waar quoi.
Suñu dëkk nit ñi yàgg nañoo ànd àndaay boo xam ne te musuma dégg, xaw ma nag pour ñi dem ñu demul Chine, musuma gis, musuma gis, musuma dégg la wax dëkk chinois yi ab africain bu fa dem wala benn sénégalais bu fa dem ñu ne ko def nañ ko affaire de racisme. Bu fekkee ne mës ngeen ko gis benn yoon, wax leen ma ko. Dama leen di laaj rek, xam nga man xaw ma lu bari, mais damay laajte, yéen ñëpp laa ko posé. Bu ngeen gisee benn yoon fu ngeen déggee ñu ne am na chinois yi, dëkk chinois yi am na racisme, wala mës nañoo def li nga xam ne moom mooy benn sénégalais wala benn africain lu ñaaw loo xam te sam ni monde entier ñëpp photo nañ ko, ngeen wax ma bu fekkee mës naa am. Parce que benn chinois yi dañoo yaru, gis nga seen culture kenn mënu leen ci génne, seen culture kenn mënu leen ci génne. Te gis nga culture Sénégal bii nii, bu ñu meloon ne chinois yi dëgëree bopp ne chinois yi jël suñuy culture, ah, adapté wu ci ni ñu ci waroon a adapté, barke alxuraan ko ñu ne chinois yi yem. Chinois yi, japonais yi, coréens yi ñoo ëpp yar ci monde bi, ñoo ëpp.
Yar laa la wax ci monde bi. Te seen modèle économique doon na loo xam ne dafay accéléré wu comme maara day taali. Ñoom ñuy première puissance économique du monde. Marché mondial bi ñoo ci teg seen tànk. Kon ñun ñooñu tey fierté la tey instant bi toll ñu jël suñuy dirigeant, suñu fort premier ministre bi nga xam ne moom premier ministre mësta mel ni di déplacé wu mel ne c'est un président, lu mësta am Sénégal. Mu dem fa ki nga xam ne moom moo nekk incassable général, ki nga xam ne mooy Xi Jinping, recevoir ki nga xam ne mooy le premier ministre. Nga xam ne genre Tunkara gi, bu fekkoon ne genre Tunkara gi nii dafa amoon chinois bu mel ne Tunkara, bokk ak jikko Tunkara, bu nekkoon ci côté Xi Jinping nii, danaan ko Xi Jinping, bul mos a rencontrer Ousmane Sonko parce que kii moom mooy premier ministre bi. Xaaral son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw fa. Mais heureusement ba son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jiitu woon dem fa. Ba mu fa demee, da koy jox yóbbal sëriñ ne ko fay may naa la 27 milliards, mayu ma la ko yow de, mayu ma ko lu gouvernement de, mais les Sénégalais laa ko may. Ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar bi mu cëppee cëpp ne sama voyage ma def Chine, ki nga xam ne mooy Xi Jinping jox na ma 27 milliards yoo xam ne toppee wu ma ci dara, nee na population sénégalaise bi la ko may. Oh, loolu la ñuy wax hospitalité, wala du noonu la ñuy wax? Loolu la ñuy waxee en tubaab hospitalité. Nit ku humain da cee war a dimbale ñi nga xam daf leen a tane. Te Sénégal ñëpp xam nañ ne Chine bu tëddoon 10 ans di nelaw, Sénégal mënu koo raw. Benn région Chine, région laa la wax de, mooy région bañ demoon noonu te gouverneur bi recevoir ko, recevoir ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Buñ tëddoon di nelaw 10 ans, Sénégal di daw ay Safa ak Marwa laa wax, di naaw, barke alxuraan, comme duñ ko jot. Parce que ñii pays industrialisé, boo bëggee dégg pays industriel mooy Chine. Chine seen lépp industrie la, seen lépp ay transformation la, parce que ñoom dañoo mel ci mbay noo xam ne tey instant bi toll nii tey kenn melu ko ci monde bi. Kenn melu ko ci monde bi, te ñoom dañoo am benn main d'œuvre de qualité boo xam ne adduna bi ñëpp dañ doon roy ci ñoom. Chinois ñàkkul fayda, chinois fu mu dem dafa yóbbaale culture am. Chinois kenn mënu ko détourner te duggut dara ci yoonu kenn. Demul naan ay noon ñi dañuy guerre, damay ut fu ma farak nangam sangam. Fi mu toog la toog, croiser les bras, yor li nga xam ne moom mooy ay nucléaire am, ne pataak moom toog jël ne ko kenn du ko tooñ, parce que xam nañ ne carrément ku ne ko cuut balaa ngaa gas mooy defal na la bagage. Mooy nouvelle technologie bi, ñoom dañ cee toll foo xam ne kenn yeggagut fi ñu yegg. Ñii di xataraayu nii ñëpp, barki Seydina Muhammad. Corée du Nord moo ci gën a ndaw te ñemewuñ koo laal sàkkamtuma Chine. Chine ay seen population matuñ milliard deux, matuñ un milliard et quelque. Population Chine rek laa wax de, population Chine est-ce que matul un milliard et quelque? Dañoo bari te main d'œuvre bañ am, da ngay fekk ay xale yu tuuti laa wax, ay 5 ans la ñuy am, ñu leen di tëj ci benn, di leen di tëj ci yenn kii ni ko sax ci yenn 1 million 300, 1 milliard 300 millions. Kalaamu la waaw, 1 million 300, catastrophe, 1 milliard 300 millions. Léegi ñun Ousmane Sonko dem ca benn région, gouverneur ba recevoir ko, nga xam ne 12 millions d'habitants lañ, 12 millions d'habitants, 12 millions, ils sont dépassés les 1 milliard 400. Fi maa nee na dépassé nañ 1 milliard 400 millions de personnes ci benn dëkk, réew, benn réew du continent de, réew laa leen wax. Chine réew la comme Sénégal ni mu nekkee réew. Léegi ñun suñ premier ministre dem ca dëkk boo xam ne région la, ñu ne région la, province la. Province boobu loolu mi ngi def 12 millions de personnes, 12 millions, te Sénégal kese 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 18 millions d'habitants la. Te ñoom seen économie région boobu toll na foo xam ne raw na Sénégal ay ati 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 at. Yàlla kat nam ci naa la. Dama laa bëgg ko yónnee connexion. Merci beaucoup, am naa connexion bu doy. Merci beaucoup, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Am naa connexion bu doy, macha Allah. Dégg ngeen ma? Léegi tey région boobu noonu laa liyoon cher naa la. Région boobu noonu tey sant 12 millions d'habitants la. Sénégal mi ngi nekk 18 millions d'habitants, te Sénégal nee nañ pays la. Léegi ñun tey Ñu dem ci région boobu noonu, jànkonteel ak région boobu. Ñun région boobu raw ñu fuuf, sàkkamtuma dëkk ba nga bëgg a taxaw fi di wax lan.
Gars yi, man damaa jóg ne si gars yi di wax si Ousmane Sonko quoi ak Bassirou Diomaye Faye. Gars yi, yaakaar naa photo bi bu ngeen di gis nii ak vidéo bi, ñi doon toog ci biir Sénégal di wax ñi ne Ousmane Sonko depuis mu falu suñu diplomatie dafa nërmeelu. Ndax lan? Depuis mu dem Chine gisantewul ak président bi. Yaakaar naa bii photo bi moom, Ousmane Sonko musul dem Chine ba mu def photo bi lu dul ren depuis mu dem foofu. Te li ko tax Chine mu dem foofu, li ko yëkkati pour mu dem Chine, loolu lañ jëkk a def, mu soog a gisante ak président bi. Gis nga, yéen seen gémmiñ bi moo leen di jiitu ci wax. Nit booy wax dara dangay fekke ni nga xam nga ci dara. Yéen ngeen taxawoon ni ñi ne Ousmane Sonko dafa dem Chine, gisantewul ak président bi, gisantewul ak premier ministre bi, ah, ñi koy teeru ñoom, c'est comme si ñooñu kontewuñu ci àdduna. Lii laa leen di waxoon vidéo bi jàll nii, ma ne leen Ousmane Sonko li koy yëkkati ci biir Sénégal yóbbu ko feneen, te mu xam ne ni vol bu mu jël ak hôtel bu muy fanaan, Sénégalais yi ñoo koy fay, te loolu liggéey boobu moo ko yóbbu foofu, te jaral na ko mu dem foofu. Yéen a ngi gis kooku dafa dem uti partenariat. Yéen ngeen focus ci président. Léegi gisante na ak président bi, léegi lan ngeen di waxati? Gis président bi tax na leneen? Gis président du dara ci àdduna bi. Xam nga lan moo gën a am important? Gisante ak président, président bi jox la moyen boo xam ne mun nga def partenariat ak dëkkam. Mais Ousmane Sonko depuis mu dem foofu, balaa muy gisante ak président bi, mais dafa gisante ak ñoo xam ne dañoo yor ay entreprise, mun a créer benn affaire ci biir Sénégal. Mais yéen seen baj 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 wax balaa Ousmane Sonko di gisante ak président. Léegi mu ngi ni, photo bi mu ngi ni, vidéo bi mu ngi ni. Xanaa kay mënoo leen wax ne ni bii tamit montage la, parce que yéen ñeme ngeen lu nekk pour tuumal Ousmane Sonko. Léegi yéen li ngeen doon wax Ousmane Sonko gisantewul ak président bi, léegi gisante na ak président bi, léegi et après léegi bu gisante woon ak président bi depuis mu dem foofu, mu ñibbisiwaat te gisantewul ñoo xam ne mun na def partenariat ak ñoom, ban njëriñ la ñuy jural? Ban njëriñ la ñuy jural? Su ko yéen Ousmane Sonko jéemu boppam ngeen bañ, c'est-à-dire yéen, man bu ma leen gisee, yéen Ousmane Sonko si jéemu boppam ngeen bañ. Man loolu moo ma métti si yéen. Nit mënoo koo contre ba contre sa réew tamit. Da ngeen contre Ousmane Sonko ba ngeen yéeneel ko mu bañ a def dara ci biir Sénégal. Yéen boo leen sañoon sax réew mi du développé ci loxo Ousmane Sonko. Yéen boo leen sañoon réew mi na nërmeelu, réew mi nekk ci xeex, nekk ci fitna, réew mi jaxasoo, nit ñi bañ a mu Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye bañ a fay salaire, mooy dundool seen xol. Xol bu mel noonu nag bu baree ci réew, réew boobu fan lay tekki? Te tekki réew mi balaa muy sukkaliku am nit ñi am liggéey, mais il faut que nit ñi nangu liggéey tamit. Mais man lu ma seetlu ci biir Sénégal, nit ñi dañoo bëggul facilité. Africain moom, Sénégal dañoo bëgg a facilité trop. Su ko jéemoo leen def dara quoi, yéen pour yéen nguur moo leen jox, war a jox lépp quoi.
Sonko bi ca Chine, maa ngi ko gis léegi ci ndaje mu seq ak président chinois ak premier ministre ba, mu sol yére Mao Zedong. Sonko ah. Et puis ce voyage est un scandale du point de vue de l'avion, le jet privé qu'il a emprunté. Bu dee dañ ko ko aal, scandale la. Bu dee daf ko loué, scandale la.
Salaam gars yi, jaar naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Mais ñi lan leen bëgg? Babacar Fall, dégg ngeen ko, mi ngi minimiser gis bi nga xam ni président Ousmane Sonko gis na ko président wu Chine.
Mi ngi naan waa gis naa ko tey mu taxaw président Chine, président Chine recevoir ko, mu sol yére Mao. Waa daa bëgg a wax ni Ousmane Sonko day nuru nuru lu Mao quoi. Mao, ñi ko xamul, mooy ki defar Chine. Waaw, Mao moo ñëw defar Chine. Chine dafa pauvre, Mao moo ñëw defar ko. Léegi Babacar Fall fi mu bëgg a waxee, mi ngi naan gis naa ko mu sol colu Mao taxaw ak président Chine bi. Lim ci teg mooy lii c'est scandaleux. Bu fekkee dafa àbb avion bi, c'est scandaleux. Bu fekkente ni da ko loué, c'est scandaleux. Waaw, léegi Ousmane Sonko dina nekk premier ministre du Sénégal, di dem aéroport di dagg bii ngeen bëgg boog léegi jël otoom dem ba aéroport Blaise Diagne dagg billet voyager. Loolu ngeen bëgg mu def ko. Yéen boo ko defan sax ngeen ni xaalis bi mu dagg billet fan la ko jëlee? Waa léegi Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, voyager, ñu naan bu fekkee dañ ko abal avion bi, c'est scandaleux. Bu fekkee da ko loué, c'est scandaleux. Day dox wala day dugg car wala lan ngeen bëgg? Ñii vraiment kenn mënta mucc ci ñoom. Danoo dem ba amatuñ lu ñu wax. Ñoom ñi ngi doon wax ni ba mu demee ay chef de province ak ay gouverneur ñoo ko dalal. Léegi nag gis na premier ministre bi, ñu ni gis buñ gis premier ministre bi, waaw, mi ngi solu di nuru nuru lu Mao. Non, vraiment Babacar Fall moom, man mënu ma la comprendre quoi. Kenn xamul loo bëgg yow. Waaye nag ñi nga mën a mel, ndax bu sa pexe sotti woon, Diomaye Sonko duñ accéder au pouvoir. Toog nga ci sa plateau boobu, saaga leen, chargé leen, def leen lu ne. Man li tax ma kontaan rek, ba ñu démb ya ba nëgëri ñooy continuer di bañ, mais gisaguma benn bëgg ku sonnoon ci projet bi mu jaral la nga wëlbatiku di sànni xeer. Gisaguma ko. Kenn nga ci mën a génne muy Omar Diagne. Te Omar Diagne bu demee fukk dina ñëw, donte làngug noonu du tuut, duñ ko xeeb, buñ sañoon du dem, waaye bu demee dina am ñu ñëw. Ñi nga xam ni ba ci grand place yi damay seetlu ñi nga xam ni ñëpp ñoo fi nekk di raxas régime bi, voté luñ waa régime bi, buñ sañoon régime bi du fal, mooy journaliste yi ak chroniqueurs yi. Ñoom ñi ñëpp, tous les moyens du monde def nañ ko pour bañ Ousmane Sonko ak Diomaye accéder au pouvoir. Ñoom Babacar Fall ñii. Kon tey nii rek lan mën a waxe quoi, bu waxee nii du nu metti.
Waaw, yéen pour yéen nguur moo leen jox, war a jox lépp quoi. Mais nguur moo leen di fayal, moo leen di fayal seen jàng. Ñu nekk ci université balaa ñuy amal njëriñ Sénégal, mais nguur moo leen di fayal seen bourse yi. Fan lay jóge bourse yooyu? Du poche sénégalais yi. Ñu du ñu ñooy fay impôt. Te impôt boobu yéen nangoo leen fay sa impôt yi mot ngir bugg a réew mi sokkaliku. Fan la ñuy jëlee xaalis? Bu dee ñoo xam ne dañoo war a fay impôt, fay ñu impôt. Télé yi bare du ñu fay impôt, ñi ngi am dette, te ñu ñoo ëpp lamiñ ci lu ñuy wax ci biir Sénégal ci nguur. Te yow li ngay wax ci nguur yépp, yaa ngi yore, yaa ngi yoreel impôt sénégalais. Ah, yaa ngi xas nguur. Yow nit ñi war na laa xas pour nga fay impôt, mais yooyu yaay xas koo xam ne dafa ñëw pour liggéey, mais yow da ngay liggéey pour dugal ci sa poche, dundee ko ak sa njaboot. Yow yaay taxaw di wax keneen ki. Sénégal mooy c'est extraordinaire quoi, c'est extraordinaire. Yi day toog ci télé, yéen seen télé yi du ñu fay impôt. C'est impôt bu ñu ko fayoon tali yi ak hôpital yi ak yeneen ak yeneen, ñu defal ko, ñu defar ko. Am na dëkk yoo xam ne amuñu ndox, amuñu tali, mais pourtant yéen a ngi toog ci biir Dakar, lépp mu ngi foofu. Hôpital yi yeneen yu baax yi ñu ngi ci biir Dakar, tali yu baax yi ñu ngi ci biir Dakar, autoroute yi ñu ngi ci biir Dakar, BRT yi ñu ngi ci biir Dakar, train bi mu ngi ci biir Dakar. Yeneen dëkk yi nag yeneen am loolu yépp ci biir Dakar, mais yéen yéenay taxaw di xas nguur, te yéen doo leen fay impôt. Xanaa xamoo leen ni kër yi bare, usines yi bare ñu ngi ci biir Sénégal. Ñu ëpp ci biir Sénégal ñi ngi am seen liggéey bopp ne du ñu fay impôt. Koo laaj mu fay impôt mu bañ. Te ñoom ñoo soxla Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, ñi tabax hôpital, ñoom ñoo soxla ñi tabax ay tali. Mais fay leen impôt, fay leen impôt. Ousmane Sonko depuis photo bi mu ngi nii, photo bi du montage, vidéo bi du montage. Mais c'est que yéen da ngeen yéenewul Sénégal lu baax. Bu yéen boo leen sañoon Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye dañooy échec. Mais yow dafa mel ni yow nekkoo ci biir réew mi, yow calculé woo sa doom suba.
Mais yow sa bopp ngay calculer instant bi nii. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy dunde, seen bopp rek moo leen di yite, seen yite Sénégal nërmeelu, ñoom ñi am lu ñuy wax ci Ousmane Sonko mooy seen yéene. Ak politiciens yi bare noonu la ñu mel, tekkiwuñu dara. Topp ma ne la, bu ñu amee 1000 personnes ñu leen topp sax, sant Yàlla la.
Lenn la ba pare di ñaan Bassirou Fofana nañ ko libéré. Man personnellement damay ñaan njekk quoi, ñu libéré ko. Ku nekk nag dina ma wax ay moo tooñ wala dara, mais même bu nekkee da ngeen jàpp ni moo tooñ, man am naa droit ma wax nañ ko libéré quoi. Man ñaan naa Yàlla su demee le 3 ñu may ko, même bu dee sursis sax.
Mais koo xam ne ay des millions de personnes ñoo koy topp, yow ngay ñaanal kooku pour mu échec. Kooku bàyyi na salaire am ndax Sénégalais yi, lu ci ëpp ci salaire am du ko jëfandikoo. Boo gisee mu dem Siin, bu jëlee xaalis Sénégal rek, lu gën a importance dafa dem uti partenariat pour Sénégalais yi am liggéey. Am na loo xam ne ñun amuñu moyen boobu, mais ñooñu am nañ moyen boobu, mais mun nañ échanger, parce que ñun tamit am nañu ndaw, am nañu suuf, am nañ loo xam ne suñu doole mun nañ koo def. Am nañu ñoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, am nañ xam-xam bi, mais amuñu moyen, parce que nguur mënul yore lépp. Day utti ñoo xam ne dañooy ñëw ñu def partenariat gagnant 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 boobu, Sénégalais yi ñoo siy profité. Wàllu mbay, wàllu hôpital, wàllu tali, bu leen indee ci biir Sénégal, mais seen doomu sénégalais ñoo koy liggéey ak chinois yi. Est-ce que loolu pour njëriñ Ousmane Sonko képp la? Ousmane Sonko même bu nekkul président, bu nekkul ministre, Ousmane Sonko mun na dem dund ba dee comme ñeneen ñi, du ñàkk ñàkk lu muy jëndee saak caab, saak ceeb. Ma ne Ousmane Sonko même bu liggéeyul, lu mu doon liggéey impôt domaine, ñi fa jaar yi foofu yépp ay multimilliardaires lañu. Fan lañ ko jëlee? Dañ ko sàcc. Mais yéen ñoo xam ne mënoo leen gën jënd sax gerte caaf, da leen tele. Ma ne ndekki suba tel sax da leen di tële, nit ñi ñoo leen di dimbale pour ngeen ndekki souvent. Boo leen jëndee mburu, doo leen am beurre wala doo leen am café, nit ñi ñooy cotiser may leen. Mais yéen yéenay toog di xas koo xam ne dafa ñëw pour rëy boppam, pour Sénégal nit ñi tekki, nit ñi am liggéey, kenn bañ a ñaan kenn. Mais yéenay iñaan. Ousmane Sonko depuis mu dem Siin dégg nañu lu nekk. Man maa ngi leen di suivre, sama vidéo yi barewul, aw ma jot boobu. Boo gisee ma am jot yi nii rek, am na lu tax rek may wax ak yéen, mais sinon ñun taluñu wax bu bare. Mais ñii dañoo ñëw pour di liggéey, mais il faut ngeen jàppale leen. Mais yéen bu bëggoo leen jàppale ñooñu, da ngeen bëgg a ñooñu échec, mais Yàlla échec boobu dal seen kaw, bañ a dal ci biir Sénégal. Wasalaam.